Diggante Yandé Codou Sène ak Guédel, da ngay njëkke diggante Yandé Codou ak Doudou Mbodj waalo waalo bi. Mu nekkoon Sandiara. Moom Sandiara, population ba yëpp Doudou Mbodj di leen defal lu baax, di fa wax lu baax. Jëloon Yandé Codou nag mu nekk géwélu juddoo. Waalo waalo la, waaye féetalewu doon Yandé Codou ak kenn, daf ko jëlaloon boppam. Ba keroog ba Léopold Sédar Senghor di dem Thiès, fekk ko moom mu am foofa meeting, bañ ooyee sama yaay rek, mu ne ko: "Yandé, maa lay yóbbu." Lu yor ko ay oto topp ci kawam ba yóbbu ko Thiès. Mu pare, mu dellu siwaat ca kër ga. Doudou Mbodj Guédel Fara Sasi Kumba Yaay Njaay Faraak boppi gaal mboojeen mboojeen boo gis nga fereng la ci ñetti nguur, ñetti ngegenaay di laajte nguuram, moom lañ donn, moo tax ñuy doon buur. Mboojeen mboojeen boo gis mën da màgget te doonul buur, ndax dañ koo doon. Kon nag bu juree Guédel Mbodj moo Kisay Juuf, nga xam ne moo nekkoon jigéenu Mayakor Duwaañ mi ñuy jooy te noppeeguñ, parce que de moo njaay la nelaw dem ngegenaayoo Kisay coon faap siga pal fa jaga dombur ci wàllu yaayam bulum jaga jaañ gatte na kala ka noonaan kor xaan seereer wotu jiin jiin male mbin fapof jaga dibu no soɓ ne ya maak atu dambu toxa mona njo bota ɗas na dalum ala tanga xaa jaxaaw. Kooku mooy yaay Guédel Mbodj, Doudou Mbodj di baayam. Kon nag Yandé Codou bu am lanteeg Doudou Mbodj jur Guédel Mbodj, mu doon buur Saalum, man may géwelam. Bu amee xew mbaa lu mu am ci kër gi, ganaar sax bu koy ngente, bu ma ko yégee dinaa ci ñëw. Looloo ma indi. Guédel Mbodj baax rek, baax bi mu doon rek, bugg dafa baax, bugg li muy liggéey, bugg li mu doon, doon buur, bugg ay mbokkam, buggi ñeeñoom. Guédel dafa baax, moo tax bi ma ko wooyee fii, ma ne ko góor ga doon na baayam, góor ga niru na baayam. Waaw, ndax baayam noonu la doon def. Waaw,